C'est décret boobu noonu nag moo tax ñu gis daal Pastef daal di bokk ci élection 2024, ndax yaa ngi fàttali ko jono boobu on disait ex Pastef, maanaam Pastef dañ ko tasoon. Mais Sidiki Kaba nee na Pastef bokkee ci élection yi du kenn ku dul le président Macky Sall. Sa jàngat ci révélation yi Sidiki Kaba wax?
Daouda Wali.
Oui.
Xam nga dafa am yenn wax yoo xamante ni bu fekkee ni ba nga ko waree wax waxoo ko, nga bàyyi ba mu jàll nga wax ka, wax ja du amee sens.
Ndeysaan.
Parce que nit ci su boobaa dañuy naan: "Ah, wax ji est-ce que wér na?"
Oui.
Démb lan moo la tere woon nga wax ko?
Ndeysaan.
Loolu xam nga danga ko ci sentir. Maître Sidiki Kaba am na fi jaar-jaar politique bu ñu respecté. Wax dëgg Yàlla, kenn xamewu ko ci ay détails. Mais man propos yi mu te ni dama see d'accord, ànduma ci.
Àndoo ci?
Déedéet.
Explique ma.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Dañoo toog ab tàkkusaan ñu ni dissoudre nañ parti bii di Pastef.
Wallaay wallaay, comme démb si ñun de.
Ba nu koy dissoudre ay 15h45, ñu ci bëri ci ñun journalistes yi ña nga woon ca buntu siège ba. Ousmane Sonko jour boobu lañ ko yóbbu kaso. Tàkkusaan boobu, ci benn tàkkusaan le Félix Antoine Félix Diome fësal ni dissoudre nañ parti bi di Pastef. Le lendemain ci plateau yi lan nga doon dégg? Le lendemain journal yi, gis nga, su ma xamoon ni sax da nga ciy wax, xam nga dama lay répertorier bés le lendemain de ça li amoon. Journal yépp bind: "Ousmane Sonko tué, enterré politiquement, Pastef parti mort-né." Ay waxkat toog ci plateau naan ex Pastef. République bi, réplique autant pour moi bi nga xamante ni waa Pastef moom la ñu def mooy jënd ay bracelet indi, continuer ci seen sillage. Des fois, et je l'ai tout le temps dit, ma ni leen bu fekkoon ni jëmmi Ousmane Sonko rek moo doon compter, kon bés ban ko barricadé plus de 50 jours, live Facebook amul, gisuñu Ousmane, ñu yore woon numéro Ousmane gisuñuy statut, gisuñu wax, kon dem nañ ba Ousmane Sonko. Bu doon jëmmi Ousmane Sonko rek moo compter, kon ba tàkkusaan ba nu ko jëlee dugal ko ci kaso bi, même tàkkusaan ñu dissoudre partem, kon projet ba fa lay yem. Ousmane a toujours montré que du personne moo doon importé, mais projet bi. Léegi Daouda, ñu dissoudre ko, nga gis ay APR si dem ci ay plateau di ko finaaloo, di ko jubilé, ay pastefiens di daanu xam di jooy. Loolu yépp am fi. Plus de 2000 Sénégalais même siège dugg ci kaso bii. Ay manifestation am. Lu mu gàtt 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 gàtt, tàkkusaan boobu ay Sénégalais ñàkk nañ ci seen bakkan ndax jàmbaarloo ak crise, ñi doon def ay crise cardiaque yem fa. Bu nu fàtte waay, bu ñu fàtte, ndax lii du nekkul ay 1960, nekku fi ay 2000 sax nga xam ne xamuñu li xew. Mais ñun laa wax, ñun lii diggante mars 2021 la de. Lépp diggante 2021 la, mars 2021 ba février 2024. Nga xam ne ku ne mën na wax sa moroom la Ousmane doon sol, ku ne mën na wax sa moroom ni sa koñ doon mel yooyu jamono. Luy fàtte amu fi, démb la. Léegi comment on peut dire que waaw li permettre Pastef bokk ci ay élections présidentielles décret la, alors que Pastef xamal ñu ni ñu ñoom récépissé bi ñu demee ci élection présidentielle yi, Daouda Wali, seen kenn ci seen ay alliés moo leen ko àll. Fii la dëkk, Bargny. Bargny la dëkk. Ndax kooku lan ci moom la ñu utiliser récépissé partem boobu wala mouvement wa moom la ñu utiliser dem ak moom ci ay élection, fal ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax boobu mooy coalition Diomaye bi nekk tey. Nan nga mën a waxee ni décret moo dugalaat, alors que moment boobu ñuy dem élection, ex Pastef nga doon dégg ñu ni parti bu amul bu nu dissoudre mënta dem ay élection? Ay journaliste doon def émission di ñu di génn di bëgg a ñibbi sax, ñu leen doon attaqué. Ndax lan? Ndax ni Ousmane Sonko mën na am candidat.
Léegi loolu yëpp amu fi.
Et puis
Aujourd'hui, on vient pour nous dire que oui, avant, xam nga, le président Macky Sall lan la def? Dafa bàyyi ba mu xam ni les carottes sont cuites, sont déjà cuites. Maanaam le président Macky Sall dañ koo sës ci miir whisky. Sénégalais yi xamal ko ni ko instant yi tu ne gouvernes pas, le pouvoir est dans la rue. Da doon xëy amatul jàmm. Une, deux, trois, mu jël avion bi dem. Le président Macky Sall mu nekkoon ci benn instabilité boo xamante ni réew mi kenn xajatu fi woon. Mu xëy rek daal di ni damaa woote dialogue ca Diamniadio. Daal di ni lan laay def? Je vais pacifier l'espace politique. Sénégalais yi naan comment, nan la le président Macky Sall na la pacifier l'espace politique? Ndax président Macky Sall dafa defoon ay sorties antérieures, maanaam ay sorties yu mu waxee ni yëgul l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, xam nga. Affaire Mame Mbaye Niang, mu ni dossier judiciaire la bu nekk ci kanamu yoon. Loo wax moom le président Macky Sall mu ni yoon na def liggéeyam. Léegi kooku bu taxawee ni sénégalais yi damay pacifier l'espace politique, ñun ñëpp dañ doon xool lan lay def, lu xew. Mu ni lan? Damay dugal benn projet de loi lu ñuy duppee amnistie, nga xamante ni dafay amnistier ay faits politiques de mars 2021, février 2024. Daouda Wali, jàng nga histoire géographie, ñu naan histoire, ñu naan la l'Afrique comme table rase. Table rase mooy quelque chose qui n'a jamais existé. Amul dara, yaa ko fay def. Maanaam le président Macky Sall sës nañ ko ci miiri wis bi, amatul porte nii dale. Pouvoir bi mi ngi ca mbedd mi, xale yiy décider seen bopp. Ñooy xëy ji manifester. Ñooy ñëw dagg suñu terre bi. Xale yi ñoo doon mener le combat ci seen ay manière, ndax boobu ji suñu Ousmane. Ñuy taal fu nekk. Sénégal gi yëpp di jax, dëkk gu sell ga di Touba, nga xam ni manifestation musu faa am. Jour ba mu fa amee la sëñ Mountakha wax ak Macky. Wax ji na leer rek. Bu fi nekkati di rafetal comme ñoom ñi ngi bëgg a jël wax ji di ko transformer ak di ko waxee nu ne ñu ni tamit ñu fàttali leen fii la ñu fay fekk. Ñu continuer waat ci même sillage. Ndax même sillage bee waral ñu xëy dialogue ba am, ñu naan ko gëmmal dóor. Ñii doon wax naan naa bokk rek, nu ma bokkee baax na. Te avant boobu nga dégg fi ñoom mburoog soow ak Gloria ba doon xaar rek, lu nekk am na fi, xam nga. Bëgguma di revenir sax si fee yooyu, parce que yooyu ñu ñëpp dund nañ ko.
Bien sûr.
Léegi bi ñu ñëwee nag ba ca fin wu match ba, maanaam cooki ba, cooki fin ba, Macky Sall mu ni dootuñu toppee kenn dara, pacifier naa l'espace, door naa sama amnistie, sama ginnaaw ba ndang jàmm ni ñooy ci réew mi. Bi mu defee loolu, pastefiens yi d'accorduñ ci, parce que pastefiens yi ñoom li ñu doon wax mooy par A ou par B dëgg dafa war a am. Par A ou par B, ñoom bu nu tooñee sax nan ni leen yéen a tooñ. Mais bëgg jël mbir yi gas ba mu xóot ni musul bokk. Xam nga lu nu pa lu loo xamante ni dañ koo amnistier. Man mi toog awma droit tudd ko. Ba ñuy dem di defaat, di ko yóbbuwaat Assemblée nationale pour ñu koy requalifier, di xool nan lañ koy duppee waateeg luñ ciy dindi ak luñ ci dul dindi. Ah, léegi maître Sidiki Kaba moom xanaa loolu da koo fàtte. Dafa fàtte fi Macky jaar ak ñii ba dissoudre am. Ba ñu wëlbatiku, non, xaaral ma ñëw rek. Ba ñu wëlbatiku indi fi amnistie. Ba ñu toog tey jii nii Abdou, ñoom ñu demee dem Pastef demul élection présidentielle. Coalition Diomaye moo dem, parce que amuñu woon les possibilités dem, ndax seen parti dissoudre nañ ko. Amatuñu récépissé, mënuñu woon bokk. Moo tax samay njëlbeenu kàddu ma ni la, ak respect gi ma jox maître Sidiki Kaba, wax ci man d'accord ma ci. D'accord ma ci nag, xam nga wax naa ko de manière bu leer. Waaye dama ko indil ay argument, fàttali ko lu tax waxam wax ji mu wax démb ak tey. Man mënuma koo tee daal, wax dëgg Yàlla, parce que danoo fekke nag. Dañoo fekke tàkkusaan yi de.
Fekkee tàkkusaan yi. Acca, ndax ñu avancé, ndax ñu ngi may def si ma temps bi léegi mu jeex, ndax.
Déet, jeex na kay.
Ñuy bàyyi xel tamit li xew fële ca sûreté urbaine concernant l'affaire ki nga Alioune Keita.
Yow nuyul ma Alioune Keita. Mi ci cat bi.
Waaw, ñu ngi koy siyaar Keita, ñu ngi koy nuyu baax.
Waaw, ñoom Ndiogo gars yi, nuyu leen waaye.
Gis nga, maa ngi nuyu baax, xaaral ma, waaw, nan xaaral ma nuyu leen, ndax tamit ñoom tamit wax dëgg Yàlla doolee jën ndox. Dominique moom mooy soqatal quoi, xam nga moom Dominique moom mooy loolu, mais.
Mais wax na la dëgg.
Ndiogu Gaye, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Am nga te càndum tey émission bi yaa ko moom, wax dëgg Yàlla am nga te càndum. Dégg naa nag dafa may nga ma.